Dikkati naa parquet baa ngay nettoyé ka face toile bi. Le Quotidien, Le Quotidien naan man convocation yi, waaye tam jàpp gi day ci réewum Sénégal mi ngi mel ni tulleeg maale. Yéen kaay bi naan man kuy chroniqueur ci réew mi day gisuma la mbaaw, activiste it gisuma la mbaaw. Fi mu ne nag seenu temps te temps gi baaxul. Le Quotidien, Le Quotidien naan man bu dee da ngeen jàppub temps, ma ni la temps bi ngeen jàpp baaxul, ndax waxtu wii du seenub temps. Yéen kaay bi dee média bi naan man jàpp gi daal mi ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi, bari na ba jéggi dayoo. Waaye nag laaj ba moom moo di ca cappaandaw ga, mbaa dañoo am justice goo xam ne tëddeewul njaaxaanaay, du ndey ji seex ku ne mu jox ko bu ween ñu tolloole. Yéeni kaayub dee média bi naan man tension ah laaj laa samp, ndax justice kumba am ndey kumba amul ndey dafa am ci réew mi. Azoura Fall mbaadu nag 2 fan képp la nar a def ci prison bi. Assane Diouf ak Abdou Nguer wax nañu seeni wax daal, ña nga instruction. Waxtu woowu moom Azoura ma nga flagrant délit. Moustapha Diakhaté fii leen ko ñaabar ñaabaree yóbbu kaso ci ay kàddu yoo xam ne nee ñu daanaka ab tifaar la mu jëmale ko genn pàcc ci askanu réew mi. Zal Mbaye ak Nogay Kara ñoom it loolu lañ leen di toppee, injure publique ci ay kàddu yoo xam ne dañu ne daal dafa contraire aux bonnes mœurs. Yéen kaayib des médias bi naan maan ñoo amal ko ci réseaux sociaux yi. Ardo Ñing am na ci 2 atu kaso yoo xam ne sursis la. Moo tax Tribune naan leen tension ah fi mu ne bët yaa ngi tegu daal. Source a naan maan coow la jeexagul ngir Abdou Nguer placé nañ ko mandat de dépôt 17 ci weeru avril gi ñu génn, di ko toppee diffusion de fausses nouvelles. Mu war a janoo ak juge correctionnel bi. Bi yoon yéen kaay bi naan maan diffamation lañ koy toppee gannaaw ab plainte boo xam ne ma nga bàyyeekoo cib jàngalekat ñu primé woon ko, chef de l'état defoon ko, mu jëmoon ci grand prix bu enseignement yooyee. Moom jàngalekat boobee mooy toppee Abdou Nguer diffamation. Ci lii kon la ñuy toppee waat Abdou Nguer. L'Enquête naan maan fi mu ne crise politique moo am ci réew mi, procédure pénale yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Fi mu ne justice daal biiju na mel ni gaynde gu tooy daal di fippu diggante Pastef ak APR. Bataille politique baa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Fi mu ne nag bataille bi dañu koo daal di yóbbu ca attekaay ba, ña ngay layoo ca tribunal ya. Waaye nag L'Enquête naan man coow la ca bundum teen ba gaañamul baaga. Fi mu ne coow la ca réew mi moom moo di nag différence bi am ci traitement dossier diggante Azoura Fall, Abdou Nguer ak Assane Diouf. Relancé na nag débat bi ci wàllu tëddëg njaaxaanaayu justice, ndax justice ku ma am ndey ku ma amul ndey moo am ci réew mi. Justice nag fi mu toll nii ma ngay jéem a fegg boppam, di préserver boppam niki noonu ak autorité am ci climat boo xam ne nii daanaka wooteem guerre sànnintey xeer lay doon mu jëm ci politiciens yi. Les Échos naan maan politique googee des ca ma xamal la ni Mamadou Léopold Mbaye ma nga naan Taxaw du ab bien personnel, du ab ndonok baayu kenn. Barthélémy Dias amoon na carte yi ngir ci biir Taxaw mu siku ndiig siku ndiigoon ba jël parti bi ci loxoom. Kon nag combat ba ci biir Taxaw la ko waroon mëne. Amul benn militant sincère boo xam ne bégg nga nag tension ci demuk Barthélémy Dias gii. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu dialogue politique bi moom président Diomaye day tas na tasar l'opposition bi, ñee ngay wuy ji, ñee di xaarlu. Lépp ak ci naan maan président Macky Sall day nangu woon na wuy ji gi. Tey laa lay xibaar nag lan moo waral Sall ngaari lam tooro Bourguédé dellu ginnaaw. Ca bu njëkk ba Alioune Tine moo dalal Pape Malick Ndour, mu doon ko jébbal na contre rapport bu Cour des comptes ba. Pape Malick Ndour fexe jot président Macky Sall, jébbal ko Alioune Tine. Moom président Macky Sall xamal Alioune Tine ne dees na wuy si dialogue boobee. Waxtu woowee parquet financier ba woolu Amadou Sall ci coowal 125 milliards bi nga xam ne CENTIF daal moo koy tupplu. Ca la Sall ngaari lam tooro Bourguédé géddee yëngal gësam yëngalit waa APR, woolu leen ci conférence de presse ne leen boycotté leen. Ay leader yu APR ne duñ ko laal, duñ ko jege, lànk baywut ku leen lànkale ne boycotté wunu. Moom Sall nag ña nga xam ne ñoo lànkoon, kenn par kenn la doon woo di leen dillu sil. Tribune yéen kaay naan man coalition Jonn président day nee ñu dañuy boycotté. Waxtu woowu ay avocat Farba Ngom ña ngay naqarlu bu baax a baax justice goo xam ne fayunte la nekkee ci réew mi. Ñoom avocat Farba yaa nga naan parquet boo xam ne day manipuler concept juridique ya ca na nga xam ne nag koon ak bëgg-bëgg am la ci noonee muy jël ay citoyen ya ko saf tabal kaso. Maître Doudou Ndoye naan Sénégal loo ci manti déggi dub état de droit mooy dëgg. L'Observateur naan man loo ci manti déggi Serigne Abdou Karim Mbacké moo ñu tuddoon ci coowal 10 milliards yaak Amadou Macky Sall yóbbu nañ ko kaso. Yéene kaay bi naan man Lansar oto yi mi ngi ci scandale boo xam ni maar de Italie, ab flou comptable boo xam ni daal lamberloo na xeli ci finance publique yi. 10 milliards ak 6 yu toftal 57 millions mooy coow li. Ay facture location oto yoo xam ne état bi moo Ko def daal di ëpp 13 milliards yu toftal 610 ci ay millions. Moom parquet financier ba ubbi na ca ab l'enquête, jàpp ni ab blanchiment de capitaux la. La lamber loo xel yi moom moo di opération boo xam ne 5 fan gannaaw présidentielle yi mars 2024 bi lañ ko amal. Libération naan man banditisme financier ma nga ca Agropole Nord. Ay woto yoo xam ne dañu ko affecté ci projet bi ba nii France daal di xidéem, kenn gisu ko. Yeneen yi nag ñu luwee ko ay particulier. Ay décaissement ak i marché fictif yoo xam ne leer na naa ñu teg ci gët ne dafa am. L'enquête te section de recherche bu Saint-Louis ma nga tàbbi nag ci phase am bu mujj, mu jëm ca FERA nag ak AEPO, loo xam ne nag dig bouclé na ko, jébbal ko nag parquet financier ba. Sud Quotidien naan man bu leen fàtte de, ñooñu Farba day daal dina ñuy luqati waat jaasi xeexukaay ba, ña nga songu état beeki nitam. Vox Pop naan man situation ba ca université Alioune Diop bu Bambey day daw na yaram. Étudiant ak conseil académique ba nekk ci radicalité goo xam ni maar day taal yi, ku ne nag di matt sa moroom ak di gajj. Amical ba xam leen ni am na grève goo xam ne amul àpp bu nu tàmbali, sàkku ci étudiants yi ñu daal di ñibbi seeni kër. Conseil académique ba fi mu ne nag ma nga maintenir calendrier ba, daal di nag seeyal fa yàllaaxu amical ya. Tribune yéen kaay naan man inspection d'académie bu Ziguinchor ma ngay naqarlu fecc yu ñaaw ya nga xam ni amoon na ca l'école ya, di sàkku nag ñu situer responsabilité bi. Waxtu woowu nay leer xam le ni am nag njàqare gu mu am nag jëm ci gouvernement gi ak inondation gi. Am nay mesures yoo xam ne ña ngi koy xaarandi ci banlieue bi, niki noonu it ci biir réew mi. Ay intervention yoo xam ne ma nga war a bàyyeekoo ci budget 750 milliards yi nga xam ne plan décennal bu ñuy xeex wàllu inondation ci la daal di tënku. Dakar Times naan man ci napp goo xam ne jéggi na dayoo, jaarut yoon, kenn déclaré wu ko, kenn réglementé wu ko ci Sénégal. Ña nga jëm nag ci yoon goo xam ne daanaka day faat daal jëm ci Europe. Fondation pour la justice environnementale ñoo publier ab rapport boo xam ne daal ña ngi cay naqarlu lu ni mel. Le Soleil yéen kaay naan man coopérative agricole communautaire ya, ay promesse de fleur juddu na ca, ñu tënk ko ci ay ferme villageoise yoo xam ne 20 hectare lay tënk bu ci nekk. Ñu taxawal ko ni solution boo xam ne mënees na caa jàpp mu dëgër këcc, waaye tam wéyandi. Sémou Diouf, DG bu ANIDA, nee na nag ñoom ñëpp am intérêt investir ci les coopératives. Les Échos yéen kaay naan man benn Sénégalais moo jéemoon rëcc ci benn kaso ca Italie, benn waxtu gannaaw rëcc ba lañ ko teg loxo. L'Observateur naan man te cene ba ñeent ci taalibe ñoo fa faatu, faatu goo xam ne daal tey na xel. Seenu néew a ngi nii ñu ñaabar ñaabaree indi Ndakaaru, fas yéene def ci ab autopsie ngir leeral dëgg-dëgg xale yii lan moo leen faat, ci seen anam la ñu faatoo, andi daal ay leeral dëgg-dëgg ci seen faatu gi ak lu mën a mbokk yi. Ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.